Yëglekaay li ñu xëyee, Chérif lañ ci àndal, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, Ndella Madior Diouf à la une. 48 mooy chiffre bi, 48 ci ay gone yoo xamante ni kon évacué nañ leen démb ndax pouponnière ba mu yoroon fële ci Sacré-Cœur amul agrément, maanaam këyit boo xamante ni moo ko mën a may mu daal di exercer. Ba yéen kaay bi tuddee ko le scandale Ndella Madior Diouf. Dañ ci ñëwaat, ñëw également ci ba léegi rek xale yu jigéen yeeg aar gi neen war a aar li moom daanaka musiba la ma nga xewe fële ci Jaxaay, muy ay jànq yu ndaw. Ñoom nag gis nga leen daan na violé egg seen kaw, ko def lu ni mel nag daanaka ñoom ñëpp daal wàll na leen ay infection yu ni mel sax. Ñoom xale yu jigéen yi mujj noonu ko am. Yenn kaay bii di L'Observateur ñëw na ci lu ni mel. Wàllu politique également, Amadou Ba investir noonu ko, gis nga ko, ñoom ña nga ca bataille ba engagé wu na. Macky Sall tamit kon ma ngay gën a ñaax ñii di groupe. Moom Amadou Ba nag, Aly Ngouille Ndiaye nee na wóoru ko ne dana qualifié sax ci premier tour ci élection présidentielle yi. Aly Ngouille Ndiaye bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar, nekk candidat ci élection présidentielle yi. Grande offensive la ko yenn kaay bi tuddee ak waxtaan wu mu séq ak L'Observateur. Nee na mbiram Moussa Diop wax na ci ak accusation yi nga xamante ne avocat bi defoon na ko, du sos moom mooy tax kon ñu gagné buñ sukkandikoo ci Ali.
Ñoo jàll ci Enquête.
Poignée de main entre Macky Sall ak ki nga xamante ni kon moom mooy candidat am di Amadou Ba. Gis nga ko rek, ay critiques yeeg yu ni mel moom daal dañ ci waat ci congrès bi nga xamante ni am na officiellement installé nañ ko. APR ñoom ñoo installé kon seen candidat président Macky Sall, moom it maintenir rek li nga xamante ni kon APR ci bopp ba ak candidat bi tamit. Syndrome de la, gis nga ko rek, désunion, maanaam ñàkk ànd gi seen biir ñoom. Yéen kaay bi ñëw na ci. Et puis Ndella Madior Diouf mi nga xamante ni kon mi ngi ci ay jafe-jafe, longue détention. Yéen kaay bi ne na réforme bi gars yi dañ ko yàq.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Macky passe le test jëm rek ci li nga xamante ni kon moom mooy critère de bonne gouvernance yoo xamante ni gis nga ko rek, MCC la, muy Millennium Challenge Corporation mi nga xamante ni kon waa Amérique ni dimbale fii ci Sénégal. Gis nga ko rek, ñoom waa Amérique neen sax ñu ngi saluer performance yi Dakar kon ci wàllu liberté publique ak lutte contre la corruption. Ci jamono jooju tamit Macky mi ngi assumer rek l'héritage jëm ci li nga xamante ni kon mooy ndomba lim jox kii di Amadou Ba.
Ñu xool Le Soleil.
Le Soleil ci loolu dara xëy mu investiture élection présidentielle yu atum 2024. L'APR investir na son candidat di Amadou Ba. Mi ngi noonu kon moom ak Macky Sall démb ña nga foon. Moom nee na bir ne ko ne mën naa yóbbu coalition mi ñu daal di gagné. Macky Sall moom nee na xalal nañ ko yoon wi. Moustapha Niasse tamit yëkkati fa ay kàddu. Aminata Mbengue Ndiaye nee na dina wàcc ci terrain bi.
Ñu xool Libération.
Kër Yërmande kon pouponnière de l'horreur la ko daal di tuddee, li nga xamante ni moom a xew fële ca kër Ndella Madior Diouf ak lu doy waar. Démb nag brigade bi nga xamante ni moom lañ dénk protection des mineurs bu sûreté urbaine nekk ci commissariat central ñoo fa dem daal di koy jàpp yóbbu ndax dañ koy jox convocation. Soxna si bañ du wuy ji. Placé nañ ko nag ak garde à vue ci wàllu audition. Li ñu koy toppee nag bari na, muy homicide involontaire, maltraitance sur des enfants ak exploitation d'une pouponnière sans autorisation. Nee na moom Ndella depuis 2022 ba léegi kon mi ngi yor boobu ndaan mente amul benn autorisation boo xam ne am na ko ci opacité ak ay gone yoo xam ne daf leen a adopté ci conditions yu troublantes. Am na ci sax koo xamante ni kon ñaar lan di ay nourrissons yoo xamante noo ñàkk seen bakkan ci wàllu maltraitance ak xiif lott lott goo xamante ni, ak tamit une femme boo xamante ni rançonnée quand elle a voulu récupérer son enfant. Loolu nag moom dañ koo laaj ab xaalis. Gis nga ko sax, étudiant boobu am na lu mu ci wax démb ci réseaux sociaux yi. Et puis tamit célébrité yi, maanaam tur yi nga xamante ñu ngi leen ciy tudd di ay kilifa fii ci réew mi, nee na c'est pour faire ambiance. Ah, buñ sukkandikoo ba léegi rek ci Ndella, yéenekaay bi nag def na ci taxaw seetlu.
Ñu xool Tribune.
Ñëw ci rek li nga xamante ni mooy Macky Sall, ginnaaw kon bi mu daal di ne Amadou Ba mooy seen candidat, moom nee na day continuer nekk président parti ba di APR.
Walf Quotidien.
Petit coup bas contre Amadou, meeting ba nag démb la woon ci wàllu investiture, ñu gis ko ca King Fahd Palace.
Les Échos, Chérif.
Ci Ndella Madior Diouf moom la daal di xëy rek, moom nag homicide involontaire lañ koy toppee, ñaari gone yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci pouponnière bi, placé nañ ko en garde à vue. Boo sàggarul kon ca kaso la jëm. Yéen kaay mbiram kaso yi ñu ngi ko doon waxtaanee ca démb ca Diamniadio, muy procureur yi teewaayu ministre bi nga xamante ni kon mooy ministre de la Justice, cour magistrat, premier président cour suprême, du procureur général près la cour suprême ak tamit médiateur de la République, ngir naka la mën a def rek ngir longue détention yi, maanaam ñi nga xam ne dañ leen yóbbu ci kaso, attewuñ leen, fàtte leen fa, ñu baral seeni mbir mu gaaw.
Ñu jàll ci Bés Bi Le Jour.
Congrès d'investiture bu APR la daal di ñëw ak serment de Ba. Mu mel ni kon Amadou Ba daal ñëwaat na rek ci li nga xamante ni kon moom la bëgg bis bu gagné. Et puis candidat bi nee na wàllu continuité, maanaam fi Macky Sall jaaroon lay daal di wéy, plan Sénégal émergent ci lay daal di sukkandiku. APR doon ko renforcer xëy na pour faire un clin d'œil ak ñi koy critiquer.
Ticket ci parti Macky Sall moom nee na gis nga ko, Yàlla moom mooy joxe nguur. Bilan exceptionnel bi daal dina ci ñëwaat. Mame Mbaye Niang moom ca jamono ji ni mu ko waxee woon démb ci émission bi, nee na du soutenir kii di Amadou Ba. Kii moom it di Jean Baptiste Diouf, nekk candidat, kilifa la ci Parti socialiste. Démb kon waxtaan na ak ñi di waa Bis Bi Le Jour. Aïssata Tall Sall mi ngi briefé les chefs de parquet, procureur yi. Ndella Madior Diouf moom mi ngi ci garde à vue.
Ñu xool L'As.
Amadou Ba la daal ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy Macky Sall ak ni nga xamante ni kon jox nañ ko léegi ngir mu doxal.
Vox Populi.
Ci loolu yéenekaay bi daal di xëyaat ba léegi rek reconduit kon Macky Sall moom mooy nekk président bu APR ba léegi, ndeem sax kon day jóge ci bopp réew mi. Candidat bi di Amadou Ba moom nee na dina gagné ci premier tour bi. Mame Mbaye Niang moom nee na xanaa kenn koy jàppal wante du moom, ba tax na kon chargé na ko ci loolu. Ndella Madior Diouf convoqué nañ ko. Lii tamit muy les vérités crues du juge Ousmane Kane ci rek li nga xamante ne mooy tolluwaayu justice bi.
Source A la ñuy xool.
Source A ci la daan ñëwaat rek ak ginnaaw mbiram Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne arrêté nañ ko, conférence nationale des chefs de parquet ci rek wàllu durée longue détention yi. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Les juges jugés la yéen kaay bi daal di wax ak ñi nga xamante ni kon mooy médiateur de la République beeg avocat yeeg ñëpp ñoo xam ne daal ay acteurs de la justice leen wax nañ ci. Et puis Amadou Ba moom it bi ñu ko investir am na loo xamante ni wax na ko.
Moo nekk ci Le Témoin.
Waaw, ba léegi rek muy wàllu investiture bi ak moom it dans la faveur la daal di amee.
Ba tey Amadou Ba.
Amadou Ba ba léegi rek ak yéen kaay bi nga xamante ni kon mooy Sud ñëw na ci ak alliés yi tamit kàddu yi ñu fa yàdd yëkkati.
Sport ak Record.
Ñëw ci kon li nga xamante ni mooy Bamba Dieng ak tamit défi de retour, moom mi nga xamante ni gis nañ quand même mu commencé am noo xamante def na ko fële ca Lorient. 55 présélection yi tamit parmi kon bokk na ci moom la Aliou Cissé daal defee. Puis tamit ñëw ci superpuissance mooy ni kon Kalidou Koulibaly daal ak clubam muy Al Hilal daal ñu ngay def lu am solo ndax Al Abalan gagné 7-0, mel ni kon score bi gudd trop. Ansu kon daal dina rek dem fële ca Guédiawaye Football Club, moom mi nga xamante ni bërki dem dañ koo dàq ca Casa Sport. Point de chute am kon 2 ans la fa daal di signé.
Football ba tey, Stade.
Le Sénégal, est-ce que dina mën a conserver son titre de champion d'Afrique jëm ci CAN bi? Li des ci CAN boobu sax dans moins d'un mois la. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Après trois pays ont réussi cette prouesse et puis tamit difficile d'enchaîner kon li nga xamante mooy trophée yi fii ci Afrique, gagné ko nag ab conserver ko. Loolu dafa mel ni li mu am bariwul, mais xëy na Sénégal daal di rek def exception boobu ginnaaw kon ni ko yenn réew yi mës a defee.
Sunu lamb la ñuy tëjee.
Waaw, mi ngi mel ni moom ci Zarko la daal di xëy, ah moom dafa ñëw rek def Zarko.
Ak nataal. Muy reetaan.
Waaw.
Daa mbég, daa mbég xam na.
Moo ni naan une image vaut mille mots. Kon nit ñi xamante ne ko jàngat.
Dafa bég de Alaaji Malick.
Zarko moo gañe, moo tax ah moo gañe barki démb. Zarko mooy padd bi mu padd Diène Kaïré ah.
Waaw, Zarko. Ba pare amaat na beneen combat. Waaw, mook ñaa bu ndaw.
Merci.
Mais weekend bi am na combat bu mag.
Weekend bi mooy combat bu mag bi, mooy journée bu mag bi. Jamaïcain moom moo ko tëgg. Ñun ñoo koy diffuser incha Allah. Bombardier contre Reug Reug. Bébé Diène contre Amaneex. Am na fa yeneen combat yu neex a
Incha Allah.
Balla Balla Diouf nee na Reug Reug doit relever kon le défi.
Waaw, Reug Reug nag xam nga dafa dugg ci mbër mu nga xam ne mbër mu mag a mag la muy Bombardier. Foo koy jaar la nit ñi laaj, mais Reug Reug nee na lu mu gën a diis gën a baax.
Incha Allah gannaaw suba la bu soobee Yàlla ñu egg ceeg jàmm.
Bi nga def tàng nag nga bàyyi sànq ba la ñu ngi revue de presse ngay naan ay pinton kii ay café gi ngeen xamul.
Jéggal naa la comme da ngay indi, da nga may indi ci matinal di ma xiifal kay, faaw mu indaale lu ma lekk. Merci beaucoup Chérif. Ay ca ci kanam incha Allah nga indi ñu benn yëglekaay, L'Observateur certainement. Bëri na sax yëglekaay lu ci xëyee. Alaaji Malick, li ñuy waxtaanee tey ci suba lu xaw.